Wax tànn. Bu ngeen xoolee jotaay bi weesu, ñëwoon nañ ci cosaanu maas yi kàllaame wolof wala làkki wolof. Tey dañuy ñëw ci riiraale yi. Bu ngeen xoolee, dañu ne woon maas yi moom, niñ koy sosee mooy rek ngelaw li nekk sa dënn ngay génnee sa gémmiñ. Te boo koy génnee, da ngay sa gémmiñ ñu ngi koy tijjee, sa làmmiñ ñu ngi koy def, sa tuñ ak sa bakkan. Ci noonu ngay gindee ngelaw li ngir mën a sos ay maas yu mel ni ay a, o, i, u ak e ak yu mel ni ñoom. Jotoon nañ ko laytaay rek, tënk ko tënk bu gaaw. Tey jii, incha Allah, dañuy ñëw rek ci li ñuy woowee riiraale yi. Riiraale yi mooy les consonnes. Consonnes yi maanaam lu mel ni t, p, n, m, b. Bu ñuy wax ay riiraale, la ko wutale ak maas yi mooy gindi bi ngay gindi ngelaw liy génn sa dënn. Gindi bi nga koy gindi mooy gën a dëgër, mooy gën a tar. Maanaam day mel ni nga bëgg a wax p. Boo bëggee wax p, ngelaw li bu demee bay génn sa say tuñ, danga koy tànc ba nga xam ne ngelaw li du génn. Soo paree nga bàyyi. Ci ngay amee p, ci ngay amee lu mel ni b, ci ngay amee lu mel ni k wala q. Yooyu yëpp gis nga ne ngelaw li dañ ko tëj, dañ ko tànc soo ko bàyyi. Am na tam weneen xeetu gindi ngelaw woo xam ne gaa doo tànc ngelaw li ba du génn, da nga koy bàyyi benn porox ndoll boo xam ne mën na si jaar. Day mel ni nga ne f wala z wala s. Boo xoolee loolu, mën nañ ko xëcc muy dem, ndaxte rek ngelaw li tànkuloo ko ba mu sës, danga ko bàyyil porox ndoll ci bëñ yi wala ci gémmiñ gi mu fay génn. Boobu mooy ñaareelu xeetu gindi bi ñuy gindi ngelaw li bu ñuy sos riiraale yi. Am na tam foo xam ne danga ciy boole sa put, danga ciy boole sa put, sa put dafay riir ànd ak moom. Loolu mooy wutale p ak b. Ki naan papa wala ki naan bunt bi, p ak b. P boo koy xool, booy wax p, sa put du ci bokk, waaye booy wax b, sa put da ciy bokk. Loolu moo wutale s ak z. Nit ki boo ne boo tegee sa loxo sa put, di nga gis ne amul dara luy riir ci sa put. Waaye bu fekkee ne da ngay def z, boo tegee sa loxo sa put, di nga gis ne sa put dafay riir. Kon loolu tam, put gi nga ci boole muy riir, loolu tam dina andi, dina may ay kàllaama yu mel ni wolof ak yeneen ñu mën a sos yeneen xeetu riiraale. Am na tam beneen xeetu jumtukaay woo xam ne wolof da koy jëfandikoo, mooy di bakkanal riiraale yi. Bakkanal mooy fi booy sos xaraf bi, ngelaw day génnaale ci sa bakkan. Maanaam su ma waxee bay ak mbay, ñu ne kii mi ngi bay tool bi, wala ñu ne mbay mi am na barke. Xam nga bë ak mbë, dë ak ndë, maanaam jaay ak njaay. Su ma bëggee sos riiraale yooyu, faw rek ngelaw génn sama bakkan. Bu ngelaw génnul sama bakkan, du mën a sotti. Kon loolu gis nañ ne yooyu yëpp ay xeetu jumtukaay la yoo xam ne Yàlla def na ci nit ci gémmiñam, mën na koo jëfandiku ngir mën a rek ngir mën a sos ay xaraf yu bari, ngir rek mën ko jëfandikoo ci kàllaama tubaab. Boo ne ko njaay, danaan en njaay, parce que moom ci kàllaamam amul nu muy boolee riiraale ak bakkan. Kon ngeen gis ne kàllaama gu nekk rek am na foo xam ne foofu la mëne, am na foo xam ne tam dafa néew doole. Léegi ñu ñëw ci ay misaal, ñëw ci ay misaal won leen. Dañu jël yenn mandarga rek, dañu jël lépp ci ay misaal yoo xam ne ci wolof, ci ni muy sosee ay riiraaleem, wolof daf ko am te mu nekk ay mandargay wolof. Wolof am na cë. Cë nag moom moo nekk ci, par exemple, moo nekk ci ceeb, moo nekk ci caam. Wolof, tubaab amul cë, arab tam amu ko, waaye anglais am na ko cë. Cë booy xool, da ngay boole fat ngelaw li ak bàyyit ngelaw li porox ndol. Ki gis nga të ngay jiital të. Boo nee të, da nga fat.
Boo ne ch, da nga bàyyi. Ñaar yooyu ngay boole. Wolof itam am na baatu riiraale bu ñuy woowee jë, bu ñuy woowee comme jaam, jaam wala jiim wala jë wala jooy. Wolof am na ko. Loolu tubaab amu ko, lu dul mu jël de boole ko ak i. Waaye anglais boo fa demee dina ko am, portugais ak espagnol itam di nga fa gis. Donc kon loolu beneen mandarga la boo xam ne dafa nekk ci wolof. Wolof am na itam wenn riiraale boo xam ne dañ ko bakkanal bu ñuy woowee ñë. Ñë boobu moom boo demee ci tubaab di nga ko fekk. Ñë boo demee ci tubaab di nga ko fekk. Am na beneen boo xam ne wolof am na ko, mooy ñë. Ñë moo gën a sori ci gémmiñ gi, ci gannaaw la nekk. Ñë, ñë boobu tubaab amu ko, waaye anglais am na ko. Mooy li ngay woowee maanaam king wala parking. Wolof moom am na ko, maanaam nga naan ŋaam wala ŋeeño. Loolu ñë la nga xam ne wolof da ko am. Wala tam am na tam lu ñuy woowee x. X ak k daanaka benn la, waaye x moo gën a sori. Te k boo koy def sa put du riir. X boo koy def sa put day riir. X dinañ ko fekk ci kàllaama arab. Loolu mooy wutale nit ñi bu ñuy jàng alxuraan, ñu naan kul ak xul. Yooyu nag bokkul, ndax boo ne kul mooy lekkal, boo ne xul mooy waxal. Bu ko defee ñu góorgóorlu ci yooyu moom mën na ci am njëriñ lu am solo. Bu ñu jógee ci x, ñu ñëw ci lu ñuy woowee x. X moom boo ko xoolee, x sa da ngay xaw a mel ni lu xaw a tànc sa put. Boo ko xawee tànc, da ngay bàyyi ngelaw, da nga ciy bàyyi tuuti porox ndool, ngelaw li di génn. Loolu lañ naan x. Gis nañ ko, dinañ koy fekk ci arab, dinañ koy fekk ci itam ci espagnol, ci portugais, waaye anglais amu ko, français tam amu ko. Am na tam yoo xam ne wolof amu ko. Wolof amu ko, yu mel ni v. Moo tax boo wolof ko xam ne yàggul ci tubaab, boo ne ko vu, danaan oui. Donc wolof tam amul u. Boo defee donc v bi, mu xool ban riiraale moo ko gën a jege ci wolof, muy wë, nga ne v, mu ne wë. U itam néew na ay kàllaama yu ko am. Wolof néew na kàllaama yu ko am. Wolof amul u. Boo ko joxee u, da lay jël bi gën a jege u, muy u, mu boole ko. Bu ko defee nit ki danaan du wax fukki vu, danaan fukki wi. Donc yooyu yëpp am na. Te li ma waxoon rek moom mooy ñëwaat ne kàllaama loolu loo xam ne dañ koy seetlu. Bu dee sa kàllaama amu ko, mën naa jafeñ nga mën koo def. Loolu xam naa dinañ ñëw ci benn jotaay gën ko leeral yooyu nu muy dem. Wolof itam amul ze. Wolof boo waxee ze, s la lay wax. Boo ko waxee itam je itam, ze la lay wax, wala mu wax la s. Beneen bi nga xam ne itam mën nañ ko tudd ci wolof mooy h. Wolof amul h. Wolof amul h. Anglais itam benn la ci am, waaye boo xoolee kàllaama arab moom ñett la ci am. Kàllaama arab am na h bi nga xam ne day génn sa dënn, sa put di riir. Am na tam x, da ngay xoj sa put, waaye put bi du riir, maanaam x. Waaye tam am na a, da ngay xoj sa put, waaye tam da nga koy booleeg riir. Donc muy h, x ak a. Donc yooyu yëpp arab am na ko, waaye wolof amu ko. Ngeen gis ne kàllaama gu ci nekk dafa am yoo xam ne da ko am, am yu mu amul. Bu ñuy wëy ci loolu ba léegi, wolof am na lu ñuy woowee loo xam ne ñu koy woowee shidda. Shidda mooy da ngay dëgg sa tànk ci benn riiraale. Day mel ne ñu ne xaal, xaal bi ñuy lekk, ñu ne xal bi nga xam ne dafay lakke, ñu ne wala ñu ne xàll na yoon wi. Xàll, xàll na. Xam nga fii ci lë bi dañ cee def li ñuy, dañ cee dëgg tànk mu gën a tar. Nga gis ne wolof kon foofu rek mën na ci sos ñetti baat. Ngay mel ni ñu ne taqale, maanaam na ngay boole ak tàqale. X bi dama ko gën a dëgg, moo tax nga ma am ci ñaari baat. Taqale mooy, te kat boo xoolee ñaari baat yi dañoo wuute. Taqale mooy boole, tàqale mooy dañoo wuute. Yooyu yëpp am na te nekkul ci wolof kese. Kàllaama bu ko dem yooyu dina am baat yu niru. Boo ba ñëwee rek ci arab, buñ naan tali bi, autoroute bi, ñu naan ko Ila Touba. Boo ne Ila Touba mooy day jëm Touba. Boo ne Illa Touba mooy dafay jëm fépp ba mu des Touba. Loolu moo nekkoon li nga xam ne bëggoon nañ ko andi ci cosaanu riiraale làkki wolof. Xam naa buñ ci jógee, incha Allah, beneen yoon bi dinañ ñëw ci ci li ñu woowee cosaanu baati wolof, maanaam maas yi ak riiraale yi, boo leen boolee ngay am lu ñuy woowee baat. Bu ko defee, bu ñëwee rek, dégg nga, ànd ci suñu kéemtalaay xam-xam. Te niñ koy waxee rek, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy déglu, ku ci am loo xam ne bëgg nga ko cee yokk wala bëgg nga ko cee jubbanti rek, boo ñu ko baaxee, dinañ la sant bu baax. Asalaamaaleykum.